Hadis bi muy laa taqumu saatu xatta la yuqaalu fi l ardi allah allah. Am na lenn ci sufiyanke yi dañ cee tegtaloo ne dagan na li ñuy wax al dhikr bi lafzi al mufrad, maanaam di tudd Yàlla rek toog bi rek allah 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 kese. Ah, loolu fu ngeen ko teg? Ñi naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na àdduna buy tukki du fi fekk ñoo xam ne dañuy wax allah allah. Kon loolu day tegtale ne loolu mënees naa tudde noonu Yàlla. Ah, nuru na ko de. Xamul nag. Waaye question bi jóg taxaw foofu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla digaloon muy tudd Yàlla, ne ko udkuru llaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Moom ay jëfam ak i waxam yépp da doon firi li jóge ci boroomam tabaraka wa taala. Ndax mas naa def ab xalqa toog fa di tudd Yàlla rek di wax allah allah? Loolu defe naa kenn nettaliwu ko, amul ci téere yi. Saxaaba yi ndax mas nañ koo def? Ñu ne ah, déedéet. Waaw, kon ndax benn xadis bu mel nii rek mën naa ñëw ñi tegtaloo ci ne nii la ñuy tudde Yàlla, wala dañuy dellu ca jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxam? Suñ delloo ci jëfam ak waxam rek lislaam lépp leer, saxaaba yi nekke noonu. Beneen bi moo di li ma waxoon léegi, mooy xadis mooy firi xadis. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen riwaay boo xam ne Anas mii moo ko nettali, mi ngi ci Xaakim, mu génne ko ne xadis boobu wér na ci chartu Buxaari ak Muslim, donte ñoom ñaar génne wuñ ko. Daf ne laa taqumu saatu xatta laa yuqaala fi l ardi laa ilaha illa allah. Maanaam xadis bii moo firi bële, nee na bu àddunay tukki kuy wax laa ilaha illa allah nekkatul ci kaw suuf. Kon la muy wax fale allah allah mooy kuy tudd Yàlla la ci jublu, waaye tudd Yàlla bu demee nan mooy wax laa ilaha illa allah, mooy lépp rek li muy firi mooy ku dese tawxid nekkatul ci kaw suuf bu boobaa. Loolu moo tax bi muy nettali xadisu ngelaw la leen di faat, dafa wax ne ku dese ci imaan lu toll ne aw fepp. Kon lépp ci tawxid lay dellu, waaye xadis bi doonul xadis boo xam ne ci baabu dikr la ñëw. Lu mat a xàmmee la. Léeg-léeg ay xadis dañuy ñëw di wax ci bunt boo xam ne buntu tudd Yàlla la, lépp loo fa gis xamal ne loolu mënees na caa tegtaloo. Am beneen boo xam ne daa ñëw di waxtaan ci leneen loo xam ne bokkut ak loola, boo jëlee lii dugal ko ca lële nag da ngay daal di salfaañe indi ay maanaa yoo xam ne fekk na sharia taxaw ci. Beneen ba ca des mooy tudd Yàlla ci te fekk wenn tur rek nga jël di ko ci tudd. Loolu dafa doon njuumte loo xam ne njuumte féetewu ko kaw. Boroom xam-xam yi dañuy wax sax ne loolu ku xamoon li muy firi dëgg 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 doo ko def, ndax doyadal sa borom tabaraka wa taala la. Tudd Yàlla bu fekkee ci buntu zikr la wala ci buntu du'a dafay ànd ak dara. Maanaam bi ngay ñaan Yàlla tudd turam da nga koy wax ne yow nangam defal ma nangam, ya razaqu urzuqni, ya allah irhamni. Da ngay tudd Yàlla di ko ñaan mu yërëm la, di la ñaan mu wërsëgal la, di ko ñaan yi nga xam ne moom nga bëgg. Kon foofu la ñuy tudde tur Yàlla, waaye allah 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 kese loolu dëppoowul ak aadaab yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom la aajowoo. Li la ko doon misaal jox rek, walillahi almathalul a'la, nit képp nga xam ne mbindeefum sunu borom tabaraka wa taala boo ñëwoon ci kilifa gu mag ñaan audience, président wala ministre wala diw sàngam, ñi di la xàllal di la jox bis ba ne la tey la rendez-vous bi agsi nga, te kii jaamu boromam lu mel noonu ci la nekk. Nga ñëw taxaw bi nga ko nuyoo ba àggal nga ne ko Sàmba, mu ne la waaw, nga ne Sàmba, ne waaw, nga ne Sàmba, continuer rek Sàmba Sàmba. Boo yeexee ñi daal la fay jëlee ne kii ku wéradi la, dañ ko yóbbu. Benn wéradi na wala dafa respecté wul kii muy waxal, ndax lu tax mu continuer di ko woo rek te mënu ko wax dara. Su fekkee nit ci boppam moo nanguwut a accepté loolu, kon bind ki bind bindeef yi nga xam ne mooy sunu borom tabaraka wa taala jalla jalaaluhu gën a màgg ñépp, kon ku koy tudd ku nekk saa boo ne allahu rek war naa am loo ca teg, lu dut loolu ñàkk ormal lay doon. Kon kooku nekkul dalil boo xam ne bu ñu mën a tegte loolu.
Aoudu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ngi sant Yàlla di ñaan mu jullil ñu ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam.
Gërëmal ñu mboolem xulafaam yi ak saxaabaam yi, gërëmal ñu sunu mag ñu baax ñi, ñi nga xam ne ñooy atibaa il qulubi wa usaati al afida, di asaadatu suufiya. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu dolli jàmm ci mboolem réewu jullit yi, rawatina réew male di Palestine. Yal na Yàlla delloo loxoy tooñkat, yal na Yàlla dimbali jullit ña, wàllu leen. Ñu dellusiwaat ak yéen nag ci ak gëje, taxawalaat jotaay boo xam ne bu gàtt lay doon ci menn masala moo xam ne dafa concerné tasawuf amatan, waaye itam mu concerné at tariqatu tijaniya ala wajhi al xusuus. Ni ma ko daan waxee nag laa koy baamtuwaate rek, man sama liggéey lu aju ci défendre mag ñi, défendre l'islam, défendre tasawuf, daanaka ñuñ ci doon jaamaar lool wala liñ ci waroon a def, daanaka bu fekkee ne sañ nañoo wax ne mat na, dañuy wax ne mat na. Ndax su dee masala muñ fi wax tey, waxoon nañ ca démb, tontu woon nañ ca, dëkk ci tontu loo tontu woon ci àddina bi nga xam ne waxtu amut, daanaka day bokk ci tardeel sa bopp. Te nit ku nekk nag war na am fullay jëm ca kanam, lu nekk mu mën caa def la ca war, bu ca noppee jàll ci leneen. Te wax dëgg fa Yàlla, gisatuñ itam ci saaxa bi nit koo xam ne wala jëmm joo xam ne dafay taxaw te am solo di wax ci diine ji loo xam ne ñun dañuy jàpp ne buñ ci tontuwul daa am luy manqué. Ndax kabirul munkirina moom lañ dajji ay waxam ba mu jeex, wone ne lépp ay fen la. Ñu koy wax Muhammad Ahmed Lo. Kon gone gu baamuwaat loola nga xam ne corrigé woon nañ ca sa kilifa, daanaka tontuwaat la jot rek moo ko war a waral, te jot amul. Beneen bi itam, masala yi yaatu yi nga xam ne dafa làmb mboolem tasawuf, daanaka mën nañoo wax ne noppi nañ ca. Li ñuy dese te mënuñu koo bàyyi rek mooy sëgg ci sunu tariqa bi nga xam ne mooy tariqa attijaaniya, ci jàngale ko ak jàng ko ak jaamoo ko sunu boroom Yàlla, ak itam défendre ko ci mbir yi nga xam ne ñun jotuñu ci woon a wax. Bari nay masala yoo xam ne am na te bokkul woon ci yi nga xam ne daanañ ci wax, ndax lépp loo xam ne mosoon nañ ko wax rek daanaka delloo si wax jooja tegaat ko, ndax du woon sunu waxi bakkan, waaye ca téere rek lañ ko jëlee nettaliwaat leen ko. Lu ñu waxoon nag su amatee dañ koy delloo siwaat, lu ñu mësul woon a wax nag su amee dañuy taxaw wax ca mu leer mu jeex, nit ñi garde ko. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu lépp lu ñuy sóobu ak lu ñuy wax ak lu ñuy fas ak lu ñuy gëm ak lu ñuy doxal ak lu ñu koy jaamoo. Yàlla def ne mooy dëggi dëggi lislaam, waaye Yàlla nangul ñu ko. Yàlla na ko sunu boroom Yàlla def. Li ma daan wax ci wahabiya nag moom mooy am ba tey rek, mooy dafa noonoo ak lépp lu baax, noonoo ak lépp loo xam ne dafay jegeel nit boroomam.
Ci kaw loolu nag lañu noonoog sikkar, te sikkar ci la nit di yéegee, ci la nit di yeggee ci boroomam, ci la nit di amee ngërëmal Yàlla. Zikru mooy lépp ci diine. Ku mos a gis nag ab wahaabi bu toog di sikkar, nga wax ma wahaabi ba, wax ma itam lam doon sikkar lana. Man li ma leen miin miin xawma ca kuy def loola, ndax lépp lu ñuy sikkar ci ñoom loola bidaa la. Lépp li nit ñi di sikkar bidaa la. Léegi ñoom kon lan lañ war a sikkar ñoom? Nga déggee ci ne kon sikkar amul ci wahabiya. Lan la ñuy sikkar? Wahabi bu respecté waqafum Alxuraan rek gis ko jafe-jafe la. Wahabi bu mën a toog ci benn heure wala benn bis wax laa ilaha illallah lu mat 100 yoon, loolu gis ko jafe-jafe la. Ak leneen ak leneen ak leneen. Li ñu wax ne dagan na ñu sikkar ko, ñoom sikkaruñ ko ñoom. D'accord nañ ne dagan na. Li ñu wax ne daganul ñu sikkar ko nag, loolu taxut a wax. Kon ñoom sikkar ci boppam moo amut ci diine wahabiya. Ñoom nag dañoo weccee lu ñu waroon sikkar contre ko nit ñu baax ñi. Moo tax lépp lu ñu amoon ci Yàlla dañ koy foqat ci waat, Yàlla bëggu ci dara. Dañuy dugg ci waxu Yàlla waxadi wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Lépp luñ jaamu ñiñ dëkk jaamaarloog ñoom guddi ak bëccëg moo yàq lépp luñ nar a def. Lu mu baax baax lu am benn njariñ. Masala mii nga xam ne nag moom mooy zikru bil ismil mufradi, sikkar soo xam ne ñi ngi koy teg ci benn baat, benn turu Yàlla bu ñuy sikkar. Moo xam day am yaa biy woote aji ñaan ji di ko wax, wala àndut ak moom. Yemul itam ci benn turu Yàlla, bépp turu Yàlla rek nga toog di baamu tur woowu di ko wax di ko waxaat di sikkaree noonu. Loolu lu diine maye la wala déet? Ci wahaabiya yi dañ ne loola diine mayewu ko, te xale yi waxuñu ko, mag ña ñoo ko wax. Dof yi waxuñu ko itam, maasuk ay Omar Sall ak yooyu nga xam ne jànguñu, firuñ ci garab yi ñuy wax sax dañ cay fen. Garab yi li ñuy wax ci garab lépp ay fena. Waaw, ku mën a wax ne bépp feebar bu am ci àddina yow da nga koy faj, yow warootoo wax ci diine ji. Bépp lépp lu tudd feebar rek nee na man mën naa koo faj, lépp lu tudd feebar. Fenkat bu toll noonu nag warul taxaw ci kaw minbar, warul ibbi téere di waare, warut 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 def dara. Waaye nag loolu mettiwul. Liy metti mooy ñi xam ne warut wax ñu koy dooleele leneen. Maanaam man damay am ay mbokk, ay xarit yoo xam ne ay wahabi lañ, dañuy confirmer ne Omar Sall jàngut, warta wax, xamut dara. Waaye nooneet lañuy kontaanee ci wax ji, parce que xeex la, te ci wax lañuy xeexee. Képp ku wax rek ak loo mën a wax, même boo jàngut itam del wax yow, d'accord nañ loolu ñoom.
La li imaamu Shafii doon wax ne al munafiqu yasturu al munafiqa, naafiq boo gis day suturaal moroomu naafiq bi. Loolu mooy wahabiya. Moo tax wahabi ñépp ay naafiq lañ, ku nekk nag day suturaal sam. Omar jàngul, xam ngeen ko gaa, waaye nag comme moom làmmiñu saf na te ñeme na te kii na daal, moom daa mel ne baax na ci affaire yi daal kese. Amul demal jàngi de. Ni nga koy xamee mooy da ngay dem ci beneen site wala beneen compte YouTube boo xam ne ñoom nee nañ respecté nañ seen bopp, ñoom dañuy woote ci alxuraan ak sunna, dañuy nangam ak nangam. Ñoom waxu Omar Sall bu jógee danañ wut ci biir ñoom ni ñuy dëgëree wax yeneen fen yuñ dëgëralee waxi Omar Sall. Mooy ñu génnee ci ponkal mi ci ñoom, gone gi ci ñun, te mooy Mouhamed Ahmed Lo, ñu génnee ci moom ay waxam luy dëgëral la Omar Sall doon wax, pour confirmer ne kon Omar lim wax fii la. Waaye nag ay fen kenn du ko dëgëralee yeneen i fen. Moo tax dégg dëgg lenn rek nga fa dul dégg mooy dëgg. Maanaam compte bi ñuy wax dégg dëgg, Mor Kébé géré ko, lenn rek nga fa amul mooy dëgg. Dëgg nga fa dul dégg. Ndax bu fekkee ne waxu Ahmed Lo moom la ñuy dëgërloo ca foofa, foofa dëgg amu fa. Ndax Ahmed lépp lu mu wax bu dee 10 la, juróom-ñeent yépp dara du ci dëgg. Man maa ko wax te kenn du ko weddi nag. Te loolu dañ cee indi ay firnde, te kenn musul weddi benn firnde ci yiñ indi. Man bu ma nee diw fenkat la rek jeex na, loolu kenn du ko teggi. Ndax nit warul wax ci nit lu ko leerul, ëllëg mu war a taxaw amaamallaahi lu muy wax. Ñun nag lu ñu wax fu ñu yóbbu ñu leeral ko ba mu leer naññ te kenn du ci teggi dara. Nan lañ dëgërale waxu Omar Sall nag? Omar dafa wax ne dajaloo di wax Allah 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 loolu fola, loolu du dara, loolu du sikkar. Pour yéen loolu Omar rek ko wax ni mu jeex de, déedéet, loola ca ponkal ya la. Loola Ahmed Lo sax maanaam moom sosu ko, loola ma nga jóge ca Ibnu Taymiya. Li lay metti ci wahabiya nag mooy lu Ibnu Taymiya wax loolooy diine ji, maanaam amul sax ay keneen wax na leneen ak wuute am na caag nangam ak nangam, déedéet. Ñoom Ibnu Taymiya wax na ko mooy taxaw nañ ne lii mooy diine, ku def leneen yaa caaxaan yow. Foofa nag la dérapage ba tàmbalee ca Ibnu Taymiya. Kon képp ku ànd ak Ibnu Taymiya rek wax benn baat boo xam ne ab turu yàlla la nga wax ko di ko baamu, loolu fo lay doon. Ñun ñëpp dañuy royaat rek, maanaam ay sekku lañ yoo xam ne dañuy répéter li ñuy dégg kese, du xam-xam, du dara, du jekku, du dus. La Ibnu Taymiya waxoon loolu nga ñuy waxaat kese. Ndax Ibnu Taymiya rek mooy diine ji nag léegi. Ba lu mu wax mbooleem boroom xam-xam bu ñu waxee safaan, kon Ibnu Taymiya mooy am dëgg daal. Loolu ay fen la. Moo xam Ibnu Taymiya ko wax, moo xam Ahmed Lo ko wax, moo xam cuuji ñoo ko wax, fu mën a jóge ay fen yu leer naññi moo ne noonu. Ndax suñu waxee ne kenn kon amul benn turu yàlla boo xam ne sañ na ko wax di ko baamuwaat, du Allah kese de. Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, loolu fola. Yaa qahaaru, yaa qahaaru, yaa qahaaru, fola.
Yaa gafuuru yaa raxiimu, yaa gafuuru yaa raxiimu, yaa gafuuru yaa raxiimu, sikkar loolu fola. Wahabi yu ne lii mooy gëm-gëm bi. Yaa xayu yaa qayuumu fola, nga xam nga loolu ngay baamuwaat, yaa xayu yaa qayum, yaa xayu yaa xayu yaa qayum, yaa xayu yaa qayum, ci Ahmed Lo ak i sëriñam fola, ci taalibe mi fola. Yaa xayu fola, moo xam nga wax yaa wala waxoo ko de, boo ne woon xayu wala gafurun rahim wala xayul qayum fola. Allah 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 fola. Yaa allah yaa allah yaa allah ci wahabi yone yi fola. Kon lan mooy sikkar moom? Ñoom ñu ne yaa allah yaa allah wala allah allah, loolu ay caaxaan la, loolu du sikkar, biddaa la. Lan moo tax mu wax mu nekk biddaa? Lan moo tax mu nekk biddaa? Ñu ne matul, dafa matul daal, maanaam loolu du dara. Dangaa waroon wax yaa allah nangam, defal ma nangam. Fekk waxu defal ma nangam, affaire biddaa la. Maanaam loolu mooy kii daal, mel na taqdir moom amul ci luxal arabiyya moom. Ak tadmiin, maanaam nga dugal sa aajo yépp ci baat bi nga wax. Xafuuru boo ko waxee, la xafuuru làmboo lépp nga yéene ko ci biir wax bi. Te turu Yàlla bu nekk dafa am lu muy def. Yaa xayu yaa qayyum, yaa xayu yaa qayyum, yaa xayu yaa qayyum, yéene ci xayu qayyum la ca ne, ciy leer, ciy sekkare, ci yépp mu wàcc sa kaw te doo tudd dara. Mu dellu ci man shagalahu dhikri an masalati, koo xam ne dafa sikkar ba aajoy boppam léegi dootu ko waxati, man rek lay tudd. Ñu ne ñu loolu fola, li yonent wax fola. Kon bépp turu Yàlla boo tudd rek, tudd ko tuddaat ko, yaa ngi fo ci wahabiyun yi. Wahabiyun moom kañ lañuy jaamu Yàlla ñoom? Nan lañ koy jaamoo itam? Lan la ñuy sikkar? Lan la ñuy def? Dara. Léegi nag ñu dem ci wér ci sunna di ca indi ab lëbëj, maanaam dem lu yonente wax te loola leer naññi, lu alquran wax tem leer naññi, ñu dem jël waxu alquran yooyu wala waxu sunna yu leer yooyu di ko jéem a wëlbati, di yenn texte yi lu texte yi àttanul, di fen ci diine ji loo xam ne Yàlla santu leen ko, ma anzalallahu biha min sultaan. Lii lañ nar a dëkkee ak jullit ñi. Moo tax ñooy nattu bi gën a rëy bi Yàlla nattoo lislaam mooy alwahabiyatu. Ñooy yàq ci diine ji loo xam ne amul weneen kuréel wu ko yàqati, du weesu, du wuy ñëw. Mooy kuréel wi nga xam ne la Subki waxoon mooy di fen ngir dooleel seeni ngëm-ngëm, nee na ñoom ñoo ko wéetewoo. Mu jëssima. Léegi nag kon ay wëyu yu toll noonu ku mën a jël di dëgëralee seen wax pour yow samp dara ci diine ji, loo teg mu daanu, loo teg mu daanu. Ndax inna zanna laa yughni min alxaqi shay'an fa kayfa bil kadibi. Maanaam su fekkee ne njort ki taxula am daray dëgg, waaw ay fen nag moom, xam nga njort dafa am pourcentage yu dëgg, fen nag moom, te njort kat boo ko jàppee jàppoo ci dara, boo jàppee fen yaa gën a jàppadi dara nag. Loolu nag mooy waxu Muhammad Ahmed Lo. Boo ci jàppee yaa ko jàpp ci ngelaw lee di dem yeneen. Muhammad Ahmed Lo nag lan la wax, ñu déglu ko.
Laa taqumu saatu xatta la yuqaal fi l ardi allah allah. Am na lenn ci sufiyanke yi dañ cee tegtaloo ne dagan na li ñuy wax al dhikr bi lafzi al mufrad, Maanaam di tudd Yàlla rek toog bi rek Allah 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 kese.
Léegi nag boo leen déggee li mu wax moom Ahmed Lo dafay jamtalu ne kon azikru bil lafzil mufrad mooy Allah Allah, fekk azikru bil lafzil mufrad mooy bépp turu Yàlla boo koy sikkar, tur Yàlla bi kese nga téye ko di ko sikkar. Buy tere loolu lay tere moom, buy daganal itam loolu lay daganal, te moom da koy tere. Kon terewul Allah Allah, waaye bépp turu Yàlla, même al-latif, boo doon wax al-latif al-latif wala yaa latif yaa latif da koy tere, yaa wahaabu da koy tere nga koy baamu, yaa razaq nga koy baamu da koy tere, yaa fattaaxu kese da koy tere, yaa xayu yaa qayyum da koy tere, yaa dal jalaali wal ikram da koy tere. Loolu mooy zikr bi lafzil mufrad wala zikr bil ismil mufrad, maanaam benn turu Yàlla nga téye turu Yàlla bi di ko baamu. Dégg nga, loolu lay tere. Mais amul ay Allah Allah déedéet. Même xadis bi bu fekkee ne ci Allah Allah lay wax, moom li muy tere du affaire Allah Allah. Te li mu wax ne lenn ci sufiyanke yi ñoo ci sukkandiku, loolu du dëgg. Ndax sufiyanke yi amul benn sufiyanke boo xam ne daa bañ Allah Allah, maanaam daf koo tere wala mu ñàkk caa ànd, amul. Moom su xamee yenn sufiyanke yi ko wax, dafa war a wax yi ko waxul ñan la. Ndax ki wax ne kenn du wax Allah Allah Ibnu Taymiya la. Bu weesoo Ibnu Taymiya, ku topp ci moom mooy moom la doon jëm suuf daal. Mais amut ci borom xam-xam yi kuy tere loolu. Na wax kenn ci borom xam-xam yi de diw sàngam lu jiitu Ibnu Taymiya day tere ñuy sikkar Allah Allah Allah, amul. Ibnu Taymiya ko tere. Ibnu Taymiya bu ko teree faaw Ibnu Qayyim tere ko. Ibnu Qayyim bu ko teree affaire bi day wàcc. Mais ci benn fil la, mooy Ibnu Taymiya ak képp ku gëm Ibnu Taymiya, ñoom duñu d'accord ci loolu. Mais ñoom duñ diine ji, am nañ xalaat nag ak fuñ ko teg, mën nañ leen ko nangul ñu féete ne leen taxaw bàyyi gaa yi ñu sikkar ak fañ ko teg. Ndax suñ duggee ci boroom xam-xam yi ko dag yi àddu ci mbir mi niñ toll ak li ñu wax ak la yenam baree, nga jàpp benn xadiis bëgg ci réeral nit ñi naan am nañu ci sukkandiku te di jéem a wane ne loolu du sukkandikukaay. Même bu doon loolu du sukkandikukaay, du loolu kese mooy sukkandikukaay bi. Bu fekkoon dañ ne ñun xadiis bi kese lañ am, amuñu leneen, nga xam ne boo dajjee xadiis bi day wér, te bu boobaa bu doon xadiis bi kese fi nekk itam kenn mënu ko daj, kenn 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 kenn. Kon lim wax ci daggit wi te mooy Allah Allah, nee na loolu daa am ñu ci sukkandiku ci xadis bi, loolu sukkandikukaay la, te kenn mënul dindi sukkandikukaay boobu, amut fenn foo ko mën a teg benn argument. Ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lu leer, àddina du tukki lu dul, àddina du tukki lu dul ñu dem ba kenn du wax ci suuf, ci kaw suuf, kenn du fi nekk ci kaw suuf naan Allah Allah. Kon nekk ci kaw suuf naan Allah Allah moo téye àddina bi. Li yonent wax moo maanaam xatta laa yuqaala fil ardi Allah Allah. Suñ demee ba kenn waxatul Allah Allah, àddina day tukki. Laa yuqaala la wax, dem ba deesul waxati Allah Allah. Kon Allah Allah féeg yaa ngi koy dégg rek àddina tukkeegul. Kon Allah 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 loolu wax la. Léegi loolu lan ku jàpp ci xadis bii ne xadis bii de li muy tegtale mooy kon bu may wax Allah Allah loolu ci yonent laa koy jëlee, ndax moo wax ne féeg ñi ngi koy wax àddina du tukki, wala àddina pour mu tukki day dem ba waxatuñ ko.
Te wax na ne àddina buy tukki ci ñu bon ñi lay tukki. Kon ñu bon ñi ñooy safaanu ñiy wax Allah Allah. Kon ma mën cee déggee ci xadis bi ne bu fi wahaabiye yi kese desee ci àddina, faw àddina tukki ci saasi, parce que ñoom duñu wax Allah Allah. Kon bu fi wahaabiye desee ci àddina, àddina ci ñoom lay tukkee. Loolu la xadis bi wax. Boo fekkee kuy wax Allah Allah nag mënoo koo tere, ndax yonent terewu ko. Yonent musul fekk kuy wax Allah Allah mu tere la. Benn saxaaba musul fekk kuy wax Allah Allah mu tere la. Alquran musul fekk kuy wax Allah Allah mu tere la. Yow Lukaa Ibnu Lukaa, naka ngay tere Allah Allah? Yonent moo wax ne àddina buy tukki ci ñooñu lay tukki, ci Lukaa Ibnu Lukaa ñu tekkiwul daara. Ñooñ nag ñooy tere nit ñi, te ñoom ñoo gën a tooñ, nekk ñi gën a tooñ ci àddina. Wa man azlamu mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu, fiha ismuhu, ñuy tudd ca néegi Yàlla yi, ñu fay tudd aw turam. Yàlla nu mu tudd? Allah. Ñu fay tudd aw turam. Aw turam mooy Allah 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 Allah, ñu ngi tudd aw turam. Ki gën a tooñ mooy ki tere ne loolu du fi amee. Yaay azlamu zalimina, wallahu la yuhibbu zalimin.
Waaye question bi ñu jóg taxaw foofu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla digaloon muy tudd Yàlla, ne ko udkurullaha dikran kathira wa sabbixuhu bukratan wa asila. Moom ay jëfam ak i waxam yépp da doon firi li jóge ci boroomam tabaraka wa taala. Ndax mas naa def ab xalqa toog fa di tudd Yàlla rek yoo Allah Allah, loolu defe naa kenn nettaliwu ko, amul ci téere yi. Saxaaba yi ndax mas nañ koo def? Ñu ne ah déedéet. Waaw, kon ndax benn xadis bu mel nii rek mën naa ñëw ñi tegtaloo ci ne nii la ñuy tudde Yàlla, wala dañuy dellu ca jëfi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxam? Suñ delloo ci jëfam ak waxam rek lislaam lépp leer. Saxaaba yi nekk noonu.
Boo xoolee nag dafay mel ne wahaabiya yépp ñoo tolloo xam-xam, kenn rawantewuñ. Lan moo tax rawantewuñ? Mooy wahaabi yépp seen xam-xam fenn la yam. Boo defoon benn mbir wala nga wax benn mbir, ñoom dañuy xool li nga def ndax yonent mës na koo def. Day fekk yow sa wax ji am na fu mu tege ci waxu yonent bi de, waaye lii nga sukkandiku ne yonent bi lii mu wax de mënees na cee déggee nangam, dañ naan déedéet, doo ko ci déggee de. Dangay xaar ba moom mu déggee ko ca moom yonent bi jëf ko nga door ko wax. Maanaam même yonent bu ne balaa àddina tukki daal day dem ba kenn dootul wax Allah Allah. Des nga baamu bi, te baamu bi ci riwaay yépp baamu moo fa nekk, Allah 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 Allah, dañuy baamu affaire bi ñaari yoon. Riwaay yi indi Allah faaw benn Allah amul, ñaari Allah lay doon, nga déggee ca sikkar. Léegi loolu sax na muy wax bu jóge ci yonent bi, ñu mën caa déggee ne di wax Allah Allah loolu lu yoonu la, ndax lu yoonu wut ña ca ne ci ñoom la àddina war a tukki, te ñii dañoo nekk ci lu yoon. Moo tax àddina du tukki lu dul ci ñu bon ñi, ñi yées ci mbindeef yi, te ñi yées ci mbindeef yi duñ wax Allah Allah. Moo tax buñ demee ba waxatuñ Allah Allah, ñu mën caa déggee ne kon Allah Allah lees di wax la. Wahaabi bu la fekkee foofu daf lay wax ne déedéet, doo ci mën a déggee loolu, faaw nga wëriwaat yonent bi moom béeg waxul Allah Allah, moom nga xam ne jëfu yonent bi mooy compter, mais waxam dafa mel ne compté wul, parce que waxam léegi da nga koy yóbbuwaat bi ci jëfam. Kon wax ji moom mën nañ ko effacer moom, tey wëri ay jëf rek lu yonent bi def, te sunna mooy lu yonent wax wala mu def ko. Te Te moom nee na nañ dellu ci waxu yonent bi ak jëfam. Ñun lii ñu dellu nii waxu yonent bi la. Yonent nag bu waxee dara yoonal ko, même bu ko jëfewul, loolu sunna la, ndax sunna mooy waxam wala jëfam. Waxuñu waxam ak jëfam ngay boole de pour am sunna de. Waxam sunna la, jëfam sunna la, taqriiram sunna la, gis dara d'accord ci sunna la. Waxul de jëfu ko loola itam, loola jëfu ko waxu ko, waaye daf koo gis ku ko jëf wala mu wax ko, mu appuyer loolu d'accord ci, mu nekk sunna. Loo ci am sunna la, boo amee wax ji sunna la. Kon dañuy sukkandiku ci waxu yonent bi pour wane ne nangam yoon la, te lii waxu yonent bi la de, te ci Sahih Muslim la nekk. Te amut kenn ku wax ne Allah Allah deesu ko wax. Yonent wax ko, alquran wax ko, benn saxaaba wax ko, menn mag ci mag lislaam wax ko, à part Ibnu Taymiya. Mu ne buñ delloo ci waxu yonent bi ak jëfam lépp leer. Ñun fa lañ nekk nag, ci waxu yonent bi ak jëfam. Waxam nag suñ ko amee jàppuwaay la, du caage ne faaw ñu am jëf ji mu ñu door ko mën a jàpp. Yonent wax na ne laa ilaha illa allah mooy afdalu zikri. Loolu boo ko amee ci nga sañ a wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah ba mu neex la. Du faw nga dem fuñ la wax ne yonent bi daana wax laa ilaha illallah lu bari. Déedéet, loolu boo ko amee beneen jàppuwaay la. Maanaam jëf sunna la, wax sunna la, du ñaar yi ngay boole pour mu nekk sunna. Loolu amul benn taarif xadis bu mel noonu. Jëfam sunna la, waxam sunna la, saxalam ci dara sunna la. Yooyu yëpp boo ci am sunna, am nga sunna yow. Kon lim ñu bëgg a gëmloo ne affaire bi nuru na ko, nuru na ne loolu lay tegtale, waaye dañoo war a xoole yonent bi Yàlla yónni ba xam daana ko def, ba xam daana wax Allah Allah. Dañuy xool ba xam yonent bi, dégg nga, daan te moom bërki démb kat dafa jënd benn kaamil vente aux enchères, maanaam 1 million. Loolu mos nañoo xool ba xam yonent moom mos na kaa defam loolu ak yàq lay tuddam, nangam nangam, yooyu yëpp lijjanti wuñ ko ñoom. Waaye nag dañoo noonu sikkar ak képp ku koy def, mooy danañ taxaw ban la lii moom du lu baax pour nga bàyyi ko. Te du Allah Allah, ma fàttaliwaat ba ñu Allah bépp turu Yàlla booy wax di ko baamu bu mu mën a doon bi daala baaxut, dafa araam. Maanaam Allah Allah moo ci yem, ak yaa Allah yaa Allah ñoo yem, ak yaa latif, yaa Rahman, yaa rahim, yaa xayu, yaa qayyum, yaa nangam, loo mën a wax loo xam ne turu Yàlla la nga téye ko di ko wax nii rek sikkar ko. Loolu ci Ahmed Lo ak sëriñam ak cuqam ñoo ci yem, lépp seen xam-xam benn la. Mooy yonent mus ko de, doonte gis nañ xadis boo xam ne xadis bi tegtal na lu mel noonu wala nuru na ko, comme ni ko Ahmed Lo waxee, nee na affaire bi nuru na ne Allah Allah lu ñu war a sikkar la, waaye dañuy xooli yonent bi ndax daana ko def. Ah, kon waxam kese moom doyatul daal. Kon dafa laajaat kon ñu taarifaat sunna taarif bu bees, mooy ne waxam ak jëfam ngay boole pour mu nekk sunna. Boo amee wax kese bu àndut ak jëf du nekk sunna, boo amee jëf kese bu àndut ak wax du nekk sunna. Daa mel ne kon faaw ñu laajaat, ñu tëggalaat ñu sunna mooy lan. Mu ne buñ ndax xadis bi kese doy na. Kon loolu mooy gëmloo na nit ñi ne mutasawif yi ak képp kuy daganal tudd benn turu Yàlla, yaa latiifu wala yaa allahu wala yaa rahmaanu, nga koy baamu lu bari, képp ku ne loolu lu baax la te boroom xam-xam yi ci loolu lañ nekk, boo ci génnee Ibnu Taymiya léegi kon gëmloo na nit ñi ne ñoom ñépp benn xadis lañ jàpp, te mooy xadis bi. Te xadis boobu bu doon li mu wax dëgg la, xadis boobu doy na jàppuwaay, ndax yonent daf ne addina feeg ñi ngi wax Allah Allah, lu ñuy wax la, kon xawlu la. Te Allah Allah bu fekkoon daf ne Allah benn yoon, léegi sax mën ngaa wax ne ah xëy na da ci, waaye Allah Allah riwaay bi loolu moo ci nekk, Allah Allah.
Laa yuqaal. Loolu lu muy tegtale faw kon ay nit yu doon wax Allah Allah dem ba jeex, amatul kuy wax Allah Allah, ku koy wax, ku koy wax, ku koy wax, waxul ku ko fas de, ku ko gëm, déedéet, ku koy wax sa làmmiñ Allah Allah. Bu doon xadis bi keese lañ am, xadis bi dafa doy sëkk sukkandikukaay, ndax xadis bi ca Sahih Muslim la nekk te wér na fa, maa am sax ay wér ak wéradi, waaye ca Sahih Muslim la nekk rek dafa doy sëkk. Léegi nag waaye du xadis boobu kese, Alquran moo ñu njëkk a digal ñuy wax Allah Allah, Alquran, ndax Allahu ñépp dëppoo nañ lu amul benn sikki sàkk ak benn settee kenn ku wax leneen, ñu ne Yàlla moom aw turam mooy Allahu, wala boog bu amoon tur yu baree baree bare, tur wi original tur wi mooy Allah, ci liñ xam nii ci kaw Allah mooy tur wi. Te Yàlla bam ñuy wax ci Alquran tudd leen tur wa lay wax, turam wa, turam wa, turam wa, turam wa mooy Allahu. Te loolu moo am ci sikkar si de, loolu moo am ci sikkar Allah Allah. Kon boo ne woon Allah latifu baax na, waaye Allah Allah mooy turam de, tur wi gën a wér ci turam yi, tur wi nga xam ne moo làmb tur yépp mooy Allah. Te loolu Yàllaa ko wax, Yàlla moo ñu ko sant. Ba tey ñoom dañ lay wax ne bu la Yàlla santee dara da ngay xool ba xam yonente daana ko defal déet, maanaam bu la Yàlla santee léegi da ngay xoolaat ba xam yonente daana ko def. Bu Yàlla ne uzkurullaha da ngay xool ba xam yonente daana sikkar wala déet. Même bu fekkee daana sikkar, ngay sikkar yow itam ni nga koy defe, ni nga sikkare, ndax yonent daana sikkare noonu, sinon yow caaxaan nga nekk. Te yonent musul sikkare nii, musul sikkare nangam, loolu mooy xawma ko rek de, amul dara lu ko firndeel ne musul def nangam, musul sikkare nii wala musul waxee nii wala nangam nangam. Waaw, kan moo mos a tere ne kenn du sikkare nii? Ku ko mos a tere yonent bi la? Ñu ne déedéet, yonent mosu koo tere. Saaba yi la, su ne saaba yi de mosu ñoo tere sikkar boobu, yaa latiif wala yaa allahu ñu koy sikkar. Dégg nga, ndax benn borom xam-xam ci borom xam-xam yi moo ko def? Kan moo ko njëkk a tere? Ñu ne Ibn Taymiya ko tere. Loolu kese, Ibn Taymiya ni jàll ci àll ba, loolu mooy la. Ibn Taymiya kese mooy tere benn mbir, mbir moom daal di far araam daal. Waaw, Ibn Taymiya mooy tere benn mbir, mbir ma daal di far araam. Léegi Yàlla fan lañu waxee ne ñu tudd aw turam? Loolu ak a bari ci Alxuraan. Yàlla nee na wadkurisma rabbika, dégg nga loolu, wadkurisma rabbika. Lam njëkkoon a wax sax, wax ya nga xam ne mu avant wax bi mooy alladina yadkuruuna Allaha, yadkuruuna Allaha, yadkuruuna allah, yadkuruuna Allaha, dañuy tudd Yàlla. Waaw, boo tuddee Yàlla ci baat boobu nag te mooy Allah, yow jëfe nga ndigal ga ëwwalan. Wa dhakirina Allaha udkurullaha. Dégg nga, kon nga xam ne Allah bañ ñuy sant sikar Allah ca jiitu, kooku moom day dugg ci biir zikrullahi, maanaam baat bi Allah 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 day dugg ci zikrullahi duxulan awwaliyan, moom ngay njëkk a bàyyi xel. Buñ ne tuddal diw wala tudd benn waay bu am ay jikko, ay melokaan yu bari, turam bu ne la aw turam, turam mooy njëkk a jëw sa xel. Même boo tuddee ku baax la, ku nangam, ku nangam, yooyu yépp maanaam deuxième lay taxawee. Yàlla buñ ne tuddal Yàlla, baat biñ la wax uzkurullaha, Allah boobu moo jiitu ci liñ la wax. Leneen loo ci teg nag yow man mën naa nekk, ndax loolu itam day delluwaat ci Allah. Allah moo ëmb lépp, waaye Allah ñépp dañoo dëppoo ne mooy turu suñu borom. Te Yàlla wax ñu ci Alquran ne wazkur isma rabbika, isma rabbika, tuddal sa turu boroom, sa turu boroom.
Sun turu boroom lan la? Allah. Tudd ko. Bokkut ak wadkur rabbaka de fii nafsika, wadkur isma rabbika. Boo demee ca Taxriir wa Tanwiir bu Ibn Ashur, wax na ne li tax ñu dugal ci ismu rabbik, ismu bi mooy zikru bi, zikru lisaan la, maanaam doo ko du jàngeen, da nga koy fas ci sa xol. Loolu mooy xataa laa yuqaala Allah. Biñ ne isma rabbika rek, nga xam ne baat bi da nga koy àddu ci sa làmmiñ. Wadkur isma rabbika bukratan wa asilan, suba ak ngoon del wax Allah Allah. Loolu la aaya bi wax. Wadkur isma rabbika, ismu rabbina mooy Allah. Loolu la ñu Yàlla sant pour ñu koy wax. Kon bu ñu waxee laa ilaha illa Allah, wax nañ ismu rabbina, parce que ci Allah mooy ismu rabbina te mi ngi ci biir wax bi. Subhanallah, tudd nañ turu Yàlla ndax Allah bi lañ tudd. Allahu akbar, tudd nañ turu Yàlla parce que Allah bi la. Waaye Allah kese itam tudd nañ turu Yàlla ndax mooy Allah. Maanaam boo ne laa ilaha illa Allah, wax nga Allah. Boo ne allahu akbar, wax nga Allah. Boo ne subhanallah, wax nga Allah. Boo ne alhamdulillah, wax nga Allah. Boo ne Allah, wax nga Allah. Dañoo jëfee ndigal ba Yàlla ne wadkur isma rabbika, wadkur isma rabbika bukratan wa asilan. Noonu la waxee wadkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan. Da ngay dog lépp, Allah bi rek mooy taxaw. Allah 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 Allah. Li ma waxoon sànq, wa man azlamu mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fiha ismuhu, ki ñëw ci jàkka ne bu leen fi wax Allah, Yàlla ci alquran nee na kooku gën a tooñ. Yàlla wax na fii buyutin adina allahu an turfaa wa yuzkara fiha ismuhu, ñu tudd fa turam wa, turam wa mooy Allah. Loo ci boole itam Allah nga ca. Boo ne laa ilaha illallah, tudd nga turam wa Allah. Boo ne subhanallah, tudd nga turam wa Allah. Boo ne alhamdulillah, tudd nga turam wa Allah, mooy turam wa. Boo ne Allah, tudd nga turam wa. Wa yadkuru smallahi fi ayaamin maalumatin, bu ñu aj dañu sant ñu sikkar, ñu tudd Allah. Boo ne laa ilaha illa Allah illa Allah Allah, tudd nga turam bi. Boo ne Allah kese, tudd nga turam bi. Boo ne subhanallah, tudd nga turam bi. Yooyu yëpp Allah mooy turam bi. Allah du laa ilaha illallah mooy turu Yàlla de, du subhanallah mooy turu Yàlla de. Te Yàlla turam lañu tudd loo. Turam bi nag boo ko dugalee ci biir wax, tur waa nga fa. Boo jëlee tur wi kese, tur waa ngi fi. Allah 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 ba mu saf. Moo tax boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnul Baytaar ci téere mu ñuy wax Xilyatul Bashar dafa wax ne Yàlla sant ñu ñuy tudd aw tur lu dul turam bi Allah, te tënk ko ci dara nag. Udkurullaha, waxul tuddee leen ko nii. Ba muy wax ci xadis ba itam waxul ne xataa laa yuqaal laa yabqa fi ala wajhi al ardi man yaqulu Allah, wala xataa laa yuqaala fi l ardi Allah. Waxul tënk ko ci dara. Allah rek baat bi rek la teg, Allah Allah, te da ko répété Allah Allah. Buñ demee ba waxatuñ ko Allah Allah lu wér. Xoolal loolu nekk ci Sahih Muslim. Ay nit bëgg la fonto ne la noo nuru na ko gaa, mais da ngay delluwaat ci yonent bi xool ba xam moom daana wax Allah Allah. Bu ko waxul yow xadis bi da nga koy sànni, maanaam waxam bi kontewul moom yonent, faaw jëfam ñëw. Loolu mooy lan? Nga ne léegi waxam bi léegi dama koy taawil ndax awma jëfam. Nan laa koy taawilee? Mooy damay naan xëy na lim ci jublu mooy bu demee ba kenn gëmatul Yàlla, léegi ci la àddina di tukki. Maanaam Allah Allah bi ñu ngi ko firee liimaan daal, parce que Muslim ci buntub liimaan la ko dugal. Sikkar kay buntub liimaan la. Sikkar baabu zikri mooy lan? Baabu liimaan la di. Laa ilaha illallah mooy liimaan, te dañ koy sikkar itam. Allah imaan la, dañ koy sikkar di. Subhanallah liimaan, ci liimaan la nekk.
Buntub liimaan la mooy lan? Loolu sa xalaati bopp yow nga jël xañ nit ñi ne leen diine ji doo leen ko, li Yàlla santaane nii doo leen ko def, ndax man sama xalaat, sama xel loolu xaju ci. Léegi li ci xaj rek ngeen war a def yéen mooy nañ jàpp ne liimaan la ci jublu. Buñ demee ba kenn gëmatul Yàlla, àddina day tukki. Te yonent waxul ne buñ demee ba kenn gëmatul, buñ demee ba kenn waxatul Allah, kenn waxatu ko, kenn waxatu ko, kenn waxul, kenn waxatul Allah kese de, kenn waxatul Allah Allah ñaari, loolu la wax. Dégg nga, moo tax Saïd Hawa wax ci téeréem ba ñu tuddee tarbiyatuna ar-ruhiyya ne ku wax Allah tudd nga Yàlla, la Yàlla santaane woon def nga ko, xaqaqal amra al quraniya, te mooy wadkur isma rabbika. Boo ne Allah anta zakarta isma rabbika. Loolu mooy mbir mi. Kon alquran moo ñu bul amee loolu ñëw bëgg ñoo tegal benn xadis ne xadis bi rek lañ sukkandiku, mos ñu sukkandiku ci leen. Loolu mooy waxi lan? Yàlla ne ñu tudd leen turam bi, dee leen tudd turam bi, dee leen tudd turam bi. Ñu xool turam bi mooy Allah, ñu ne ñu de, mu ne ñu dee leen ko tudd, ñun ñu ne kenn du ko fi tudde. Maanaam taxaw yasudduuna an sabilihi, Yàlla wax ñu kar yoon wi ne kenn du fi jaar, parce que lan xajul seen xel ñoom. Boo ñëwee ci sunna si yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxiix Muslim, Anas ibni Malikin radiyallahu taala anhu moo wax ne yonent nee na laa taqumu saatu xatta laa yuqaala fi l ardi allah allah. Suñ demee ba kenn waxatul allah allah, àddina day tukki. Am beneen bu mu wax ne beneen lafz ci Muslim mu ne laa taqumu saatu ala ahadin yaqulu allah allah, waxul yuminu billahi, ala ahadin yuminu billah, ala ahadin yaqulu. Saa du taxaw ci kenn kuy wax allah allah, saa di taxaw déedéet. Feek nit ki mi ngi wax allah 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 allah. Loolu kon di wax allah allah kay lu baax la, ndax ñu bon ñi ci ñoom la àddina di tukki, loolu yonente ko wax. Kon ñu baax ñi feek ñi ngi fi nekk àddina du tukki gun, te ñu baax ñi mooy ñiy wax allah allah, ñu bon ñi mooy ñi contre allah allah, ñooñ buñ fi desee àddina tukki. Yonent loolu la wax. Kon Ahmed Lo ak képp ku gëm Ahmed Lo, bu fekkee ñoo fi des ñoom ñooy siraarul xalqi, faaw àddina tukki. Dégg nga, ca mustadrak xaakim, Xudayfa dafa wax ne dafay nettali fitna yi ci ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mu ne day dem ba ku wax allah allah ñu rey la. Foofu lañ toll. Ñu sikkar ñu ne bi daa ngeen nekk, dañuy dem ba ci kanam ku sikkar da ngay xeexay am. Ku wax allah allah ñu rey la, àddina foofu lay tukkee. Wa laysa ahadun matrukun yaqulu allah allah illa qutil. Te yonent moom dadul wax sax naan ñu yuminu billahi yooyu, moom toujours yaqulu allah, toujours wax lay wax, wax allah, wax allah. Ci lañ lay duma, ci lañ lay rayee, wax bi allah allah. Loolu même su fekkee ne maanaam mi ngi wàcc ci Xuzayfatu ibnul Yamaan, Xuzayfa loolu mawquf la boo xam ne lahu xukmu rafi, ndax moom xadiisi fitna yi ci moom lañ koy jëlee lu ci ëpp. Seyduna Ibnu Umar radiyallahu anhu moo jëlee ci yonent bi, te loolu Ibnul Qayyim mi ngi ko indi ci aljawaabul kaafi. Mu ne walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la yunqadanna al islaamu urwatan urwa xatta laa yuqaal allah allah. Danañ rocci lislaam bu àddina di tukki ay buum par buum, dem ba kenn dootul waxati allah, kenn dootul waxati allah allah. Te yonent moom du wax sax benn baat, du wax xataa laa yuqaal allah.
Wala xatta laa yumanu billah, wala xatta laa yakuna hunaka muminun, wala nangam nangam, xatta laa yuqaal rek lay wax. Buñ demee ba waxatuñ ko allah allah ñaari yoon, allah allah. Ca Mustadrak ko Xaakim, Seydina Ali ibn Abi Talibin radiallahu taala anhu wax na fa itam ne aaxiru zaman, suñ demee ba aaxiru zaman, ida qaala rajulu allah allah qutil, su nit taxawee ne allah allah ñu rey ko.
Yi nga xam ne moom nga bëgg. Kon foofu la ñuy tudde tur Yàlla, waaye allah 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 kese, loolu dëppoowul ak aadaab yi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala moom la aajow. Li la ko doon misaal jox rek, walillahi almasalul aala, nit képp nga xam ne mbindeefum sunu borom tabaraka wa taala, boo ñëwoon ci kilifa gu mag ñaan audience, président wala ministre wala diw sàngam, ñi di la xàllal di la jox bis ba ne la tey la rendez-vous bi agsi nga, te kii jaamu boromam lu mel noonu ci la nekk. Nga ñëw taxaw, bi nga ko nuyoo ba àggal, nga ne ko Sàmba, mu ne la waaw, nga ne Sàmba, ne waaw, nga ne Sàmba, continuer rek Sàmba Sàmba. Boo yeexee ñu daal la fay jëlee ne kii ku wéradi la, dañ ko yóbbu. Benn wéradi na wala dafa respecté wul kii muy waxal, ndax lu tax mu continuer di ko woo rek te mun ko wax dara. Su fekkee nit ci boppam moo nanguwut a accepté loolu, kon bindee ci bind bindeef yi nga xam ne mooy sunu borom tabaraka wa taala jalla jalaaluhu gën a màgg ñépp, kon ku koy tudd ku nekk saa boo nee allahu rek war naa am loo ca teg, lu dul loolu ñàkk ormaal lay doon. Kon kooku nekkul dalil boo xam ne buñ mën a tegte loolu.
Nga dem ci Mustadrak Xaakim ba tey, Sidna Abdullah ibn Abbasin mu wax loolu ci yonent bi, xatta laa yuqaala fi l ardi allah allah. Nga dem ci xadiisu Ibn Abbas, moom itam laa taqumu saatu wa waaxidun yaquulu allah allah. Kon nga déggee ci li yonent wax ci ensemble xadis yi, feeg ñi ngi xadaratul jumaa ak mbooloo toog naan allah allah, àddina du mën a tukki, ndax ñooñ ñu baax ñi la. Buñ fi jógee nag ñu bon ñi, ñi doon contre seen contre gi bu réussir àddina tukki, ñépp ñibbi. Waaw. Boo demee ci ahkaamul quran bu Jassaas, nettali na xadiisu Anas boo xam ne sikkar allah allah am na ci. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku gis dara lu ko yéem mu ne allah allah, laa quwwata illa billah, lam yadurrahu shay'un. Man raa shay'an ajabahu fa qaala allah allah. Loolu lan la? Ñu ne allah allah amul maanaa, maanaam allah allah neen du dara daal, maanaam ndax tegoo ci dara, da ngaa war a wax allahu akbar wala nga ne allahu irhamni wala yaa allahu nangam, mais allah allah kese baaxul daal. Te ñépp xam xissab Bilaal, Seydina Bilaal radiyallahu taala anhu, ca bañ koy duma ci diineem ca mushriku Màkka ya. Am na riwaaye boo xam ne day wax ne allah allah la doon wax. Xam nga am na bu siiw boo xam ne danaan ahadun ahad, bii nag allah allah. Fa ida araada al mushrikuuna an yaqrabuuhu qaala allah allah. Loolu moo nekk ci istiaab bu Ibn Abdul Bar, moo nekk ci taarixu Ibn Asakir, moo nekk ci Shuabul Iman Bayhaqi, moo nekk ci Musannaf Abdurazaq. Bu ñi ñëwee du ko dóor danaan allah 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 allah, maanaam baat ñaari baat yooyu lay wax, du ko wax benn yoon de, allah allah, waaye day toogaat waxaat allah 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 pour saxal benn kenn rek fi nekk mooy allah. Kooku danoon sikkar baat bi wala lu mu doon day fo wala la. Ahmed Lo ne ñu ndax benn saxaaba mos na koo def, saxaaba benn saxaaba mosu koo def. Léegi kon loolu dafa alxuraan digle ko. Alxuraan bu diglee sax est-ce que danañ xool benn saxaaba def na ko wala déet? Waaw, Seydina Bilal daf doon wax ahadun ahad, loolu leer na ñépp.
Boo demee ci musannaf Ibnu Abi Shayba, musnadu Ahmad, sunanu Ibnu Maaja, saxiix Ibnu Xibbaan, mustadrakul Xaakim, yépp boo ci demee Ibnu Mas'ud mooy nettali ne Bilaal buñ ko daan yóbbu ci shi'aabu Makka di ko duma foofu, benn lii rek lay wax: ahadun ahad, ahadun ahad. Loolu sikkar la wala du sikkar? Ahadun ahad am na maana wala amul maana? Ay fo la wala du ay fo? Ahadun ahad, Sayyidina Bilal, ahadun ahad, ahadun ahad, sikkar la wala du sikkar? Ibnu Hisham wax na ci siiraam ne kaana shi'aaru ashaabi rasulillahi yawma badrin ahadun ahad. Maanaam bisu Badar xeex ba, yéeféer yi bu jullit ñi bu ñuy songu seen màndarga lenn la, yuuxu bi benn yuuxu lay doon: ahadun ahad, ahadun ahad, ahadun ahad. Ñooñ dañuy sikkar wala ñuy def dañuy fo? Li ñuy wax amul maanaa, kenn du ko def ndax saaba yi mos ñu ko def. Ahadun ahad lan la moom? Mooy Allah Allah. Waaw, xadis yi yépp nag, aaya alxuraan yi yépp nag, ñu ne ñu yépp caaxaan la. Kan mooy caaxaan ci ñun? Yow léegi li nga jàpp lan moo la ko wax? Nga ne ah, li ma jàpp, li tax ma jàpp ko mooy yonent musu koo def kese, jeex na de. Yonent musu koo def, du caagee ne yonent da koo tere, wala yonent daa gis ku koy def mu tere ko, du caagee ne benn saabaa ko tere, du caagee ne benn borom xam-xam ko tere, du caagee ne kenn ko tere. Tere moom amut. Alquran loolu la wax, isma rabbika laa wax man. Bu ma nee Allah Allah, na zakartu isma rabbi, Allah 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 Allah, maa ngi tudd tur Yàlla wala tudd ma ko? Loolu lañu Yàlla wax, tudd leen sama tur wi, Allah Allah. Benn waaye nañu bu leen tudd turam wi, bu leen tudd turam bi, bu leen tudd turam bi. Ñu ne ko waaw, lu ñuy def? Mu ne da nga koy booleeg dara, da nga naan Allah, da nga naan allahu akbar, wala nga ne yaa Allah irham nii. Boo waxul irham nii, kon yaa Allah du dara. Waaw, su ma yéenee irham nii ci biir yaa Allah nag, yaa gafuuru boo xam ne mu jéggal may bàkkaar a tax may wax yaa gafuuru, loolu mënta nekk daal. Yaa xaliimu, bëgg mu lewet ci sama kaw. Yaa qahaaru, pour mu nootal ma noon yi. Loolu lépp wax naa ko ci baat bi, ci biir baat bi la loola nekk. Yaa rafiicu, pour mu yëkkati ma, dégg nga. Yaa alimu, di ñaan xam-xam. Yaa maanaam loolu maa ngi koy yéene ci biir, ndax li tax ma tànn baat bi mooy wax naa ci lépp ci biir. Ñu ne ñu doo leen ko wax yaa allahu, yaa allahu, yéene ci tawxiid, yaa allahu, yaa allahu, yaa allahu, boo xam ne tawxiid mooy laa ilaha illa allah moo nekk ci biir. Ñu ne ñu loolu doo leen ko fi waxee. Ndax lan duñ ko fi waxee? Ñu ne yonent mosu koo def. Ndax yonent mos na koo tere moom? Ndax alquran daf ñoo digal leneen lu dul loolu? Loolu la ñu digal. Ñu ne waaw, comme yonent ci moom lañ ko wàcce woon, comme defu ko day tegtal leen ki ah yonent li mu def moom mbaa bari na, maanaam lépp lu ñuy def ci diine nii yonent def na ko. Ñu ne déedéet, yonent daa am yoo xam da ko wax, am yoo xam ne da ko jëf, am yoo xam ne da ko gis noppi ci, nga boole ñett yi. Kon lépp yonent defu ko de, wax na yenn yi, jëf na yenn yi, saxal na yenn yi, moom diine ji mat. Kon boo amee waxam am nga, boo amee jëfam am nga dara, boo amee fu mu saxalee sax na, boo xamee fu Alxuraan waxee wér na. Loo su bul sukkandiku ci bànneex yow, li ngay wax na am fu mu tegee. Te li ñuy wax nag lim tegee bari, waxaguma benn, xam nga man waxaguma benn boroom xam-xam boo wax bi, dama la indil aaya Alxuraan ni mu tëddee rek. Su ma duggoon ci boroom xam-xam yeeg téere ya ko wax nag, loolu beneen partie la. Su ma duggoon ci borom xam yi koy contre ak seen wax yu ñàkk solo yi ñuy wax, ñàkk fayda yi, da nga naan ñii duñ nit. Lii Ahmed la wax, loolu la Ibn Usaymin wax. Benn waaye boo toogoon naan ko yaa Demba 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 Demba, daf lay mere daal. Kon daal ni Yàlla mel julli, maanaam Yàlla ni julli ni nit ñi mel noonu la Yàlla mel. Liy merloo Yàlla mooy merloo jullit ñi, liy merloo nit mooy merloo suñu borom. Allah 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 Allah, loolu day merloo Yàlla daal, parce que nit boo ko toogee naan ko Sàmba mu naan la waaw, nga naan ko Sàmba mu naan la waaw, nga naan ko Sàmba mu naan la waaw, dañ lay génne daal, dañ naan kii wérut.
Moo ñooy mujassima ñoom. Népp nu nit mel noonu la Yàlla di mel. Kon Yàlla boo koy woon nee na danga koy doyee dara daal. Fekk man Allah Allah, est-ce que damay woo Yàlla sax wala dafa am lu may saxal man? Su ma nee allahu waaxidun, ndax damaa woo Yàlla? Yëpp nit ñi, yëpp nit ñi ba dañ leen war a duma. Dara lañ njëriñu lislaam, yàq diini ji. Lépp lu nit di def ci lu baax ñoom taxaw nañ pour gaar ko, ndax ñoom la seytaane yebal, yasudduuna an sabilillahi. Képp ku aw ci yoonu Yàlla, wahabi yi ñoo lay kar ne la doo fi jaar, doo fi waxee yaa latiif, doo wax yaa xalimu, doo wax yaa allahu, doo wax yaa quddus, yaa jabbaaru, yooyu yëpp kenn sañ ci wax benn. Yi yiñ sañ a wax te mooy laa ilaha illallah, ñu ne sañoo ko wax 100, sañoo ko wax 1000, ndax yonent jëf ko woon. Alquran waqaf yi may def nag ñu ne ah faaw nga waqaf, kon da ngay xool ndax yonent bi daana waqaf ñaari jukki wala daawu ko def. Sama rakkaa yi nag ñu ne sañoo rakka, sañoo def junni rakkaa, ndax yonent bi naafi lay guddeem nangami rakkaa la woon, foofu nga war a yem. Dégg nga? Te yonent wax ne def leen ci seen jëf yi li ngeen àttan. Kon kenn bokkut ak moroomam li mu àttan, ku nekk li mu àttan lay def. Ki àttan 1000 def 1000, ki àttan 100 def 100, ki àttan nangam def nangam. Fa inna Allaha laa yamallu xatta tamallu, te saxi ci saxiix la nekk. Kon wahabi mooy noonu lislaam, faaw ngeen xam loolu. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadiluukum. Ñëw indi fii werante nangam dafa arab nangam nangam, seytaane moo leen yabal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.